Dañuy feetu.
Tey le président dafay génn tey.
Te Alaaji Basiru Jomaay Fay mu baax bi. Laa ilaha illallah. Ay waay, ñii xanaa dañoo nar a toj suñu xol yi.
Tey day génn.
Ñii dañoo nar a fi ñii daal ni ñuy xoolal ni ñuy tegee pion yee garaaw.
Café gi jeex.
Waaw, café gi jeex na, garaawul. Xoolal ma ne ni ñuy tegee pion yi. Varaj loi interprétative.
Billaay.
Varaj Mamadou Dia boulevard de Gaulle. Xoolal, xoolal ni ñuy tegee pion yi. Ñii duñ ñu may ñu jotu savourer yu neex.
Te njëgu ceeb bi tey dañ koy appliqué. 350.
Ay waay. Ay waay, ñii xanaa dañ noo bëgg a rey. Ñii xeetu mbégte ñu ñuy enchaîner.
Gay, dinaa ñëw ci loolu.
Lu xew?
Baal ma nuyoo pare, ñëw si dossier bi, ñëw si.
Kan moo la bëgg a abrégé nii?
Non, kenn. Instant bi dama lay réserver moo tax.
Nga réservé ma.
Xam nga des fois di nga nekk si match bu rëy. Jour bi nga gën a fonk na koy réserver.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam naa bu ma dukki.
Ay, man nga gën a fonk yow.
Waaw. Man yow laa gën a fonk 313.
Ah bon?
Waaw.
Ay, yow pour man moomoo nga gën fonk sax.
Kooku defe la. Man mu xuloo noonu, yëg nga ko.
Waaw, xuloo leen, yàlla bu leen teel a juboo sax. Moomoo baaxut, sant yàlla. Waa fu mu ne moom?
Ngi day dox rek.
Yàlla na ñëw ak jàmm.
Man moom yow laa gën a fonk 313. Jërëjëf Gaye, jaajëfal bu baax a baax. Dinaa ñëw léegi ci sortie bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye war na ko def bu 20h jotee. Waaye aussi di nuyu ñi nekk ci chat bi, ku ci mel ni Soda Marème Sey, Serigne Saliou Fall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Mame Diarra Sarr.
Nee nañ nga bàyyi ma, su may doxal dañuy bëgg nga bàyyi ma.
Mame Diarra Sarr, maa ngi jégalu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam nga nii ngay def di ma jaxasee.
Waaw, su may doxal dañuy bëgg nga bàyyi ma, boo ma daggee dañuy mer. Te bu njëkk ba boo ma daggutoon ñu mer. Bu njëkk fii lañ doon toog, kii daa bëri wax, kii ce comédien là, il faut qu'il quitte le plateau.
Waaw, léegi dañoo dem ba adapté woo.
Waaw, ñu ne oh, il a changé le plateau, vous êtes plus sérieux, on vous suit plus maintenant. Oh, moi je vous suivais au début, mais maintenant c'est plus intéressant.
Léegi mu yow.
Yàlla baax na. Xoolal Galsen, commentaire yëpp bu Galsen ma gën a neex moom. Galsen ne maa ngi dem xalaat TV, Vito il en fait trop.
Waaw, borom Borom baax la, borom
Waaw, loolu la waxoon. Ba Galsen Gëlpo ñëw fii ne Vito il en fait trop, man maa ngi dem xalaat TV, Vito il en fait, finalement Vito il en fait trop.
Borom baax la, ñu ngi koy nuyu baax a baax Galsen, Souleymane Ka, Saliou Silla, Bassirou Faye, ñu ngi lay nuyu baax a baax Saliou Silla, Galsen Girl Power, Soxna Diarra Mbacke, Galas Anne, ñu ngi leen di ziara. Abdou Seck, nuyu nañ la, Talibé Sonko, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Gis nga nee nañu virus bi actuellement.
Waaw, virus bi duggagul sax, duggagul, virus bi duggagul leen sax. Yéen xaar leen rek, xaar leen. Parce que li gën a neex moom mooy ngeen di déglu actualité, di xam li réew mi di doxee, xam liggéeyu président de la république, xam li baax ci réew mi. Ba pare seen xol di féex, ndax nanu koy defee mooy importance bu am flexibilité, bu flexible, parce que réew mi danoo toll foo xamante ne kenn du nu merloo. Du nu xeex ba toll fii di mer nag di continuer xeex. Nanu waxante dëgg. Du nu fi rey 80 personnes, rey fi, damm fi ay loxo, yàq fi awra nit ñi, dóor nit ñi, tëj nit ñi ci kaso yi, ba pare bëggunoo merloo nag. Meruñu, dañuy kontaan, continuer waxtaanee réew mi, waxtaanee réalisation yi, waxtaanee li neex ci réew mi, kontaan nag te bégee. Waaw, bu ko defee képp kuy mer ak képp kuy périer, kuy acrobatie ci wet ka di def ay yëf, yow yaa xam, demal. Waaw, boo meral meral, da ngay gis gars yi di mer parce que kontaanuñ, seen xol féexuñ. Waaye Ousmane Sonko du toj réew mi, Bassirou dëbb réew mi, député yee démb di exploser réew mi, patriotes yi di toj réew mi. Patriote, quand je parle, je parle avec un grand P. Mooy les patriotes ki nga xamante ne ñëpp ñi bëgg Sénégal adhéré sur ce combat wala dans ce combat. Adhéré ba pare ñu toog di mer. Defuñu ko, waxtaanuñu. Ñi sérieux bu ñuy sérieux sérieux, waaye ñun bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan mu neex, parce que ñoo moom réew mi kat. Ñi bëgg réew mi ñoo moom réew mi. Réew mi dafa dem toll foo xamante ne ñi bëgg réew mi ko yor. Ñi nga xamante ne réew mi leen yor ñoo ko yor, ñoo ko yor. Waaye meratuñu, meruñu, xeex ba jeex na. Fu mu toll nii 50 ans, xeex ba jeex na, liggéey rek. Kontaan, continuer avancer. Arawal Njaay sutum ndumbe jàll moom Yaasin jàll. Avancé, kontaan, continuer, kenn meru fi kenn.
Plateau bu ngeen seetaanati sax gis gaañu sérieux, civilisé, sol ay costume naa dem leen seeti ñeneen. Te ne leen du jamono ji Ousmane sax wala Ousmane bu génnee le 10 ba mu génnee toj réew mi, Ousmane ay féexal xolul nit ñi. Comédiens yi sax Ousmane a leen gën a neex. Xoolal Ousmane ba mu tiimee Abdou Mbow ne ko yow. Xoolal Ousmane ba mu tiimee waaja ne ko kiiwu mbaaw ba. Nit ñi di toj, di féexal xol. Di féexal xolu nit ñi, di wax lu intéressant, mais loolooy réew mi.
Vraiment.
Meruñu.
Mer xewi na.
Waaw, man de ku may xaar ci mer dama seetaan keneen man.
Jërëjëf.
Waaye meru ma waaye.
Bul mer.
Waaw, yow pour yow dinaa mer.
Déedéet, bul mer.
Meruma.
Bul mer.
Bind leen ci commentaire yi, meruñu. Dañuy féexal suñuy xol.
Mer xewi na.
Ba pare ñu bëgg nag def bataille psychologique. Bu yëfi tàmbalee ñu dem activer seeni compte. Yéen ñoo foog ngeen ne ñun comprendre ruñ leen. Activer seeni 10 000 compte, naan leen commentaire leen di saaga nit ñi. Bu nit ñi dugalee TikTok ngeen activer seeni compte, activer seeni nit. Waaye ñun nag li gën a neex mooy li naturel. Yow da lay leer na commentaire bu ñëw, nit ñee ko bind naturellement.
Kenn fayu leen.
Kenn fayu leen. Yéen ngeen di fay ay nit ñu leen di commentaire. Ñun nit ñi dañu bëggee naturellement, danoo mën a yem. Génn leen ci yi ngeen ne meeru ñu. Dañuy bëgg.
Mën naa la ñaan Mën naa ñaan dara.
Suñu xol di féex. Ñaan ma ñaar.
Non, benn rek baax na.
Ñoo doxal.
Bijou dama ko génnewul ci commentaire yi, mu concentré wu ci
Lu bis di def moom. Waaye meruñu, waaye bind leen meruñu. Meruñu, dañuy kontaan.
Li ma la ñaan mën nga ma ko defal.
Suñu xol di féex.
Gay, li ma la ñaan mën nga ma ko defal.
Bis liggéeyal dagg.
Déedéet, na concentré wu ci liggéey te génn ci commentaire, mën nga ma defal loolu.
Waaw, bis concentré si liggéey génn commentaire.
Très bien. Boo ko Boo ko deful léegi ma wàcc plateau bi.
No xol yi féex. Ousmane ngi toj réew mi, Bassirou ngi toj réew mi. Loi ba interprété nanu ko. Ña tooñoon dinañ wuyu ji. Suba dañuy défilé assemblée fan. Place Mamadou Dia.
Très bien.
Boulevard Mamadou Dia la ñuy défilé suba.
Dam noonu xaar nga ni dégg rek coup bi ñëw.
Boulevard Mamadou Dia la ñuy défilé suba. Waaye xanaa léegi mais ay waay, mais xanaa léegi xol yi war naa féex. Boulevard Mamadou Dia.
Wallaay.
Mamadou Dia boulevard am ma la ñuy défilé suba. Fii ci biir réew mi Sénégal, 65 ans après. Bassirou Diomaye Faye, 44 ans, un jeune de 44 ans. Taxaw mu ne boulevard Général de Gaulle ba ñu demoon. Faase nañu ko, faase nañu ko. Indépendance ba ci boulevard Mamadou Dia la ñuy doxee. 62 ba tey ñu ñuy nettalil Mamadou Dia.
Wallaahi.
Léegi lii ñu koy def ñu ne ñii dañuy mer ñun.
Déedéet.
Waaye dafa foog nga ne dañuy toog fii di waxtaanee yu sérieux mel ni ñu dof. Di kii réew mi dafa neex.
Yàlla na jëm kanam.
Yàlla na jëm kanam. Lii nag mooy bataille psychologique bi.
Très bien.
Man bu ma gisee sax ñii di tontonte di tontu ñii, ku génn wax nga koy tontu di kii, man dama naan mais est-ce que ça va? Mais réew mi li fi ne di xew, ku ne nan ko bàyyee wax. Xam nga tontu ñaar la. Da ngay tontu parce que kay wax da nga xam fu muy waxee. Dégg nga ma?
Bu baax.
Déglu ma bu baax. Nit bu génnee wax dal ci kaw Ousmane wala dal ci kaw Bassirou, da nga koy tontu soit parce que da nga xam fa muy waxee, wala da nga wóoluwul ki nga fal. Wala déggoo ma?
Dégg naa lu baax.
Ki nga fal boo ko wóoloo. Bassirou fal nga ko, jox ko lépp, jox ko
Jox nga ko.
Majorité présidentielle, jox ko majorité législative. Mu ne la dinaa la defal nangam ak nangam ak nangam. Waaye yow ci lan nga war a focus? Ca la mu diggee.
Kese nekk ci.
Nekk ci. Ku wax leneen xoolal saa xam nga kañ la tontu doon am njëriñ. Bu dee wax boobu laal na Bassirou Diomaye Faye ba mu dévier ko. Waaye Bassirou mu taxaw ne la man personne ne peut me faire chanter parce que je ne sais pas chanter. Jeexalul wax. Loo koy tontu la ci? Xam nga lan nga koy dimbali fu mu toll nii? Benn ndimbal la rek la am ci Bassirou, benn ndimbal mooy fexe ba yu baax yi muy def fësal ko ba réew mi dégg ko, Afrique dégg ko, àdduna dégg ko. Mooy ndimbal li.
Gay teenoo ñëw ci sortie.
Waaye leneen loo def lu dul loolu yaa ngi koy yàqal.
Du ma la yàqal, ñëwal ci sortie.
Waaw, ma ne leneen loo def lu nekk fi nit ku manqué, feebar manqué, amut lu muy def, bëgg buzz, ñëw taxaw xas Bassirou Diomaye Faye. Au lieu yow nga wax ci Bassirou boulevard bi mu tuddee Mamadou Dia, au lieu nga wax ci loi bi ñu interprété démb, au lieu nga wax ci ceeb bi ñu wàññi, au lieu nga wax ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ngay jël sa temps naan damay tontu diw. Te diw boobu Bassirou wax na ko depuis démb, ne ko personne ne peut me faire chanter parce que je ne sais pas chanter. Waaye loo koy tontu la ci? Boo ko tontulee du dara.
Wëral ko ay noon la, yokkal ko ay noon, parce que dañ naan xale Bassirou yeeg xale Bassirou yi, te xale Bassirou yi mën na noo focus ci leneen. Promarine, Jean Michel Sène mii di taal réew mi, ba Ousmane Sonko mii waaj la diis loi bi, député ya démb ni ñu tojee Assemblée nationale. Amadou Ba, l'excellent Amadou Ba, le tonitruant Amadou Ba, le Amadou Ba l'éloquent, Amadou Ba borom xam-xam bi, heure boo ko dégloo xam ne amagoo xam-xam. La ilaha illallah, Ousmane Sonko ak nitam yi. Heure boo dégloo Amadou Ba xam ne yow amagoo xam-xam.
Jàngi waatal.
Waaye li yow lii nga tal ci tontu ay Makki yu fay, ay Moussa Ndiaye, Moussa Ndoye, ay Alioune Tine, ay ñooñ dañuy wax, xale yi génn di tontu. Waa lu ci jar tontu pour lan? Ban njëriñ la am? Man de comprendre wutuma réew mi laa comprendre tut. Ay waaye focus leen ci li Bassirou di liggéey. 4 ans ko dese te 4 ans yàggul. 4 ans yàggul de. Focus leen ci li Bassirou di liggéey. Focus leen ci li Bassirou di liggéey te bàyyi détail yi amul njariñ. Détaillant bu ñëw rek, détaillant bu ñëw rek dugal leen ci détail. Mais loolu, détaillant bu ñëw dugal leen ci détail te ngeen war a doon ay grossiste nag. Bassirou ñi war a doon ay royukaayam mooy ay Ibrahima Traoré, Burkina Faso, ay ñi nga xamante ne souveraineté la ñuy xeex ci seen biir dëkk ya. Ay Poutine, ñooñu ñoo war a doon ay royukaayam, ñooñu ñoo war a wax. Ngeen nag Bassirou, xoolal li Poutine def ci dëkkam, xoolal li kii def ci dëkkam, xoolal nañ jël même royukaay bi, xool ñi ñu bokkal vision, ànd ak ñoom dox. Waaye dof yi ne ci suñu biir, benn dof bu wax nit ñi jóg tontu, nit ñi jóg tontu, bu yàggee 4 ans ya jeex de. Élection yooyu ñëw, ñu ne ko Bassirou loo liggéey, ñu ne ko say nit lan la ñu liggéey. Ñu ne noonoo dañoo nekkoon di tontonte. Booy yéeg nag, golo bu la sànni xaw ma lan. Nga wàcc for xeer, di nga yéex a yegg fa nga jëm.
Très bien.
Jot na ngeen focus leen ci li Bassirou di liggéey. Bassirou ngi toj réew mi, wax leen lii, bàyyi leen détails yi, nekk leen ay grossiste. Man moom fii grossiste laa fi.
Très bien. Gaye, da nga dugg fu am solo, donc loolu daf ñu mën a permettre par anticipation aussi nu waxtaan ci sortie bi nga xam ne le président war na ko def bu 20 heures jotee, après nu ñëw si dossier bi voilà.
Non ñu.